Bàyyi.
Naa ko de, mu dana nga bàyyi làmb de.
Moom.
Amul sama
da xewul noonu de. Lamb moom daa am ay réalité.
Ah.
Booy mooy loolu, duñ waxtaan quoi ak ñi ñuy waxtaanal.
Loolu seen problème nag.
Loolu mooy problème yi, mais léegi-léegi.
Waaw.
Maaleykum mbokki internet yi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, rawatina nag waa jël bi. Di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo géddu àdduna, di leen wax yàlla na Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nee naa la dinaa dem ba fi nga xamante ne mooy Cap Manuel, dem Camp Pénal, dem Rebeuss, ba dem Forvé, nuyu leen bu baax a baax, siyaar leen, di wax ñi fa nekk yàlla na leen fa Yàlla génnee ñoom ñëpp, ndax ku ci amul rakk am nga ci mag wala am nga ci mbokk. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, rawatina nag waa Cap Manuel, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, parce que gis naa ni ngeen di taxawoo xale foofu. Tey nag ñu ngi émission mbër ak cumukaayam, ñu ngi fi nga xamante ne mooy benn barak. Soo waxee benn barak rek dañuy tudd ki nga xamante ne mooy armée, champion la. Waaye tey dañoo fekk si fi benn xale muy champion, ñu koy wax Pape Guy Gui. Làmb nag di ko réclamer ndax kenn xamul ci lu mu nekk. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Pape Guy Gui, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa benn baraag gi ma dëkk, waa Fatick, Mbindiyaat, Mbin Mbisaan, ah, di nuyu ñëpp daal, axlu làmb, di nuyu ñi ma toogal nii. Su ma limee damay juum. Sama grand laay teg loxo bi ci nuyoo ma, Aba Mbar, sama grand Aba Mbar laay jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu nuyu ma gaa yëpp, ñu dooral émission bi.
Pape, su ma doon tàmbali sama émission, dama lay laajte lan moo la dugal ci làmb.
Li ma dugal ci làmb, waaw, mu ngi mel ne nga fekk lébu ci ndox rek naa ko loo fiy def. Lébu moom boo ko fekkee ci ndox naa ko loo fiy def, danga ko bëgg a tooñ. Man doomu séeréer laa, man sëtu Salman Faye laa. Su ma bëree damaa war a bëre, su ma bëreewul damaa war a bëre.
Mais bëri na fi ay doomu séeréer yoo xamante ne bëriwuñu, maanaam dafa am koo doon topp wala yow da nga am ay maam yu doon bëre.
Waaw, am pagaay. Man sama maam Fatick lañ cosaanoo, te yaakaar naa ne ku ne làmb mënoo see génne Fatick. Kon bu see maam cosaanoo Fatick, mënoo ñàkk a bëre. Dëgg la nag, bi ma nekkee fii benn baraak fii, doon naa fi ànd ak samay grand frère, ku ci mel ne ñoom armée, comprendre ay ñoom grand Mbaye, ñoom Momar Tall, ay ñoom africain, samay grand yi fi nekkoon yëpp, ay ñoom Hercule 1, ñuy bëre, ma leen di topp mbapat nii, di leen seetaan. Ma dem ba affaire bi neex ma daal, ma xam ne nii foofu góor la, te comme man góor laa, war naa mën a def foofu góor. Ma ànd ak samay grand ba toll fi ma toll nii tey rek. Loolu moo ma dugal ci làmb ah.
Buñ la doon laaj tam, dañ lay laaj seen tête de file écurie kan la ak écurie bi ban année nga fa dugg, ndax règlement écurie tam xam nga ko.
Waaw, suñu écurie moom yaakaar naa 2014 xaw ma laa fa dem, année bi ñu ko sosee 2014. Suñu tête de file, foog naa armée mooy suñu tête de file, mooy suñu mbëru mag. Waaw, moom la fi Yàlla jiital pour l'instant.
Règlement yi ci école bi.
Waaw, règlement yi ci école bi xam naa ko, mooy heure entraînement bi 17h30 na la fa fekk. Boo ñëwee, lu kër si digle nga def ko, lu ñu tere nga bàyyi ko, te bañ a def loo xam ne tey du neex ay kër bay am ak ñoom benn problème. Loolu mooy règlement écurie bi, te chaque jour ci la ñu nekk. Ñaanu Yàlla nekk ci leneen lu dul loolu.
Mais for naa ci wéyu ba nee nañ ma respecté woo ko.
Respecté wu ma loolu.
Waaw, nee nañ respecté woo ko de.
Ah, mais boo ma xoolee yow xam ndax man respecté naa entraînement wala respecté wu ma ko.
Mbër mën ngaa nekk ci état tam te doo ko respecté.
Te doo respecté lan maanaam?
Te doo respecté heure entraînement, doo ñëw heure entraînement. Heure bu la neex ngay ñëw, su la neexee ñëw, bu la neexee doo ñëw.
Loolu moom mbër mënu koo def di am doole. Mbër mënul toog di heure bu la neex di dem entraînement di am doole, mënul nekk.
Léegi da nga jàpp ne da nga am doole nii.
Waaye man damaa am doole kay, 100%. Damaa am doole bu baax. Waaye man moo wax loo waaye ah.
Ayca, ñu ngi ci biir émission ba tey. Nii la foog ma koy cuq ndax muy wax, ndax moo waxul du neex. Mbër des fois foog nga génnee tàngaayu dëgëreem. Damay ñëw ci mbapat bi. Pape Guy Gui, ndax mbapat nga ak fan ak fan nga toj, ndax jël nga drapeau?
Mbapat naa moom, yaakaar naa yow boo duggee sa site sax, boo tapé site internet yi di nga ma gis ci mbapat yi. Te yaakaar naa ne foofu laa mujjee mbapat ko, mbapatu koñ. Mbapatu koñ mbapat naa ko bay bëgg a dee. Ma dem ba toll ci war a bëre, làmbu koñ amatul mbapat, parce que làmbu xam nga ne toll na benn moment boo xam ne fu làmb am ñu yàq ko, ñu bàyyi ko fi, dem jël suñu licence, def ci licence simple. Fu gars yi tëggee làmb simple, ñu dem bëre ji. Kon kay xam nga ne mbapat moom moo ma tax a toll ni ma toll ci làmb daal, moo ma tax a yegg fi ma yegg ci làmb bokk.
Foogoo ma foo toj de.
Fi ma toj bëri na.
Fan ak fan?
Fii dama ko rajaxe ba mu mokk rumbax, mu ngi mel ne bideel boo jël rek dóor ko ci tëli bi, bideel vert rouge yi boo dóor ci tali ni muy mel, tasar lay def. Noonu laa def fii, def ko yëmbal, def ko aseg naa, waaw, def ko ñooy jaama gën, waaw, def ko jaama gën caare yi, soo ko dugg feneen ak feneen. Waaye moto, waaye yow mooy loolu waaye.
Ndax champion yi nga xamante ne ñu ngi leen di wax champion ci làmb, ndax mës nga dajeek ñoom mbapat?
Waaw, Ndiol Jean bari ñu bëri nañ, bëri nañ. Waaw, daje nañ quart de finale ñangal làmb ju metti, ñu bëre ba naan ndox ñaari yoon, ku nekk dem na naan ndox ñëwaat. Waaw, mu soog maa daan. Te moom yaakaar naa ne amul fu mu dul egg ci làmb, amul champion bu mu daanul ci làmb. Waaw, te damay bokk ak ay champion yu ko gën a diis làmb, ku ci mel ay ñoom général Malika, dañuy ngemb mu ngemb, benn catégorie la ñuy dugg. Ñoom Doudou Sané, ñoom Serigne Ndiaye 2, ñoom ordinateur, benn fois la ñu bokk bu ñu bëri, damay bëri seen biir ba ak ay quart de finale. Comprendre nga? Loolu yombul ci sama génération. Damay bëri ak ñoom ba ak ay quart de finale. Dëgg la nag, ñoo ma mag ci làmb, ñu ma ëpp doole, mais à chaque fois seen biir dama fay wane fulla ak fayda ak jom. Danañ xam ne kii booy la, mais jomam ak fulla moo tax muy dugg ci suñu catégorie ba ci bëri ba àgg fi muy àgg nii. Noonu la demee.
Ayca, mooy profité fii ñuy daggee nga xamante ne mooy mbapat bi, di nuyu waa ñi nga xamante ne ñooy def lutte simple yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni comme lutte avec frappe moom fayul, lutte simple bi mi ngi fay, waaye dañuy ñëw ci lutte avec frappe bi. Soo ma doon wax sa lutte carrière lutte avec frappe bi, wax ma kan ak kan nga bëreel, kan moo la daan ak ñoo daan ak ñaata victoire nga am, ñaata défaite.
Sama carrière arène moom, kii laa bëreel, Ñang Baalo laa bëreel, foog naa Bébé Fass ak Karbala bu Pikine, foog naa ak Rambo 2, Rambo 2 bu Tëngéej. Waaw, yaakaar naa ñooñu laa bëreel de, su ma juumul. Ah waaw, Assane Thiass, waaw, Assane Thiass.
Loolu muy ñaata? Limal ma tey défaite yi lim ko, victoire yi lim ko.
Défaite Lépp laay lim, lépp ay leer fii si site bi nu mu tudd, xaw ma nu mu tudd, jël bi lépp ay leer, nañ wan a jël yëpp.
tey moom lépp ngay lim.
Rambo 2 laa bëreel, door ko mu daanu, mu bëreeg Ñang Baalo mu daan ma, mu bëreeg Assane Thiass mu daan ma, mu bëreeg Bébé Fass mu daan ma, mu bëreeg Karbala sama sortie bi mujj mu daan ma. Comme par exemple bëre naa quatre, cinq combats, benn victoire, quatre défaites. Di ñaan Yàlla nag mu yem foofu, waaw.
Ay ca neen di ñaan Yàlla mu yem foofu. Pape Guy Gui, ñu gis tey lan moo tax ñu gëj laa gis ci làmb ji? Say adversaire ñoo lay bañ a jël wala lan? Ban problème nga am ci làmb ji?
Non, man moom wax dëgg Yàlla jàpp ma ne am naa problème ci làmb quoi, parce que li problème mu làmb mooy mbër mu ñàkk a bëre. Man aw ma problème mu adversaire. Sama manager mosuma woo na ma sa adversaire, sa combat yow ak diw, ma naan ko xaaral ma laaj wala demal na nga ma ne amul. Man mbër bu ñu ma sa woo na ma yàgg diw, kooku laay bëreel.
Léegi sa adversaire ñooy daw.
Ah, ñun ñoo xool, xam nga làmb yi léegi ku nekk da ngay wut man laa boo tëdd. Léegi bu la leeree na man laa bi daa ami dëgg, doo si tëdd.
Te yow sa mat laa daa ami dëgg.
Waaw, ay pont la am nga am ay dëkk.
Pont lan, Pape Guy Gui nag tojoo fi toj boo xamante ne nag.
ay pont 15 Ay pont 15 moo nekk ci matelas bi. Borom yaramu neen du si jaaxaan pont 15.
Yow daal loolu nga ko jàppee nii.
Waaw, loolu moo am sax. Booy dañuy wër yaa ma neex. Am na fi ay booy yoo xamante ni xam nga lan lay nekkee ci làmb ji, laqal ma xale yi ma duma mag ñi, te loolu du yoon. Fi nga ñun ay xale lañ, làmb temps bi yàggul, nañ teel a bëre wane suñu bopp. Ku ci war a bëre nit ren nangoo bëre ak moom fii ak 2 ans mu dem bàyyi la fi, wala nga toog ba nga bëre ak moom mu tëla bëri na fi. Comprendre nga? Yenn booy xam nañ seen bopp bu baax, dañoo war a mën a ñëw ñu bëre, parce que ñun ñoo mayante xaalis. Man ku ci bëriwul ak man it, man maa ngi boot sama saak du ci àll bi, xaaruma combat arène, xaaruma dara. Man ku ma jël ci mba arène ma bëre, ku ma jël ci mbapat ma dem ci arène ma dem bëre ci mbapat bi. Waaw, noonu la demee.
Ayca, dañuy pause foofu tuuti, ñëw ci sa vie. Pape Guy Gui, ndax am na métier?
Am naa métier kay.
Loolu lan ngay def?
Man lépp laay liggéey, passe-partout, lépp laay liggéey. Man damay dawal saret, damay nawet, damay bay, ay tool yu yaatu laa yor. Comprendre nga? Damay liggéey minebar. Gis nga minebar, dama ci liggéey, damay xëy yanu brique, ciment, ndox ba ngoon jot, te rey sama bopp ci minebar ba ngoon jot, dem entraînement. Yenn saa damay dem liggéey menuisier, menuisier bois.
Lom pa neen lom.
Minebar, minebar mooy ñuy yanu brique, ciment, ndox ba ngoon jot, soo ko dem entraînement. Loolu laay def.
Fan nga koy liggéey?
Fa laa koy liggéeyee, sama gars yi ma. Non, dama am benn patron boo xam ne moom laa àndal. Li ko ñaanal gaan sant yi gën a yokk. Temps yi gën naa sonn, temps yi yenootuma brique, yenootuma ciment. Waaw, Maodo sama waa ji, jàmbaar ji, kooku muy jël ay chantier, dañuy bëgg a rey chantier coulage. Man moom sama coulage laa gën a sawar. Chantier coulage nga xam ne dañuy jël béton bi nii mu fees jël gaa naa nii kan la fi jóg ak sëkk yi ak toj ay dal yi nii. Seen koñ bu amee dal yi war a toj, woo ma, mun naa la ko tojal gratuit. Wóor na Sëñ Tuubaa.
Ayca, ba tey ñu ngi ci émission bi de, waaye nee naa di sant ki nga xamante ne mooy Ñambur électronique, nekk Pikine Icotaf terminus, Pikine Texaco, nekk terminus 35 bi.
Lépp li matériel électronique rek moo ko fay jaay, loo soxla tam moo ko fay indi. Damay ñëwaat ci métier mi. Lan ngay wax mbër yi nga xamante ne dañ nekk ci làmb ji, yaakaar làmb kese kese kese, amuñu métier?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, jéem a wut métier quoi. Xam ne làmb métier la, mais benn instant xaw na yéex, yéexul, parce que li tax mu xaw a yéex mooy làmb boo ci nekkee amoo yenn jàppale yi. Buñ la fayee 200 000, nga lijjanti yeneen 400 000 yoo ci teg, préparer sa combat, dem toog. Su fekkee làmb yi dafa am distance bu gudd bërewoo, yaakaar naa ne li nga ciy xaar pour nga jot ci du yomb. Bu la Yàlla na toon nag nga yor sa benn métier, bu làmb ji xawee yéex, da nga mën a am sa benn weccet boo xam ne yaa ngi koy taxale ci sa métier. Bu boobaa yaakaar naa da nga mën a lijjanti sa bopp, pas làmb quoi. Comme booy léegi dañoo xaw a teel a yëg cour des grands, xaw ma nu ñu koy waxee, parce que ku ci bëre deux combats rek, ku la tëgal nga ne kooku maa ko raw, du ma bëre ak moom. Boo fi bëggee toog di taamu ñoo bëreel ñu dul bëreel, sa xaalis du gaaw a dajee. Te booy ñu si bëri amuñu jom takk seen saak dugg ci àll bi dem bëre ji. Bu la Yàlla natoo nag amoo jom dem ci àll bi bëre ji ba pare bëgg a toog fi nga toog, ku la jox nga ne dama seral keneen, yaakaar naa ne bu fekkee da ngaa yaakaar ci làmb, di nga yéex a jot ci li nga yaakaar daal.
Maa ngi foofu ba tey. Tey tam damay gis ñi nga xamante ne ñooy lutte simple bi, waa lutte avec frappe duñ leen nangoo jël. Lan moo tax?
Waaw, xam nga làmb moom, lutte simple li fa nekk moo bari. Boo fa xasee dugg, lépp loo manqué woon, suñu borom dina la dogal nga matale ko. Te léegi gars yi dañuy bàyyi xel ne boobu mbëri simple la rek, du ma ko jël, parce que lenn buñ la jëlee ci ay dóor lañ koy yaakaar, ndam li ci ay dóor lañ koy yaakaare. Te bu ñu xamee ne yow mii lu ñu capable nga lu ko raw, duñ la nangoo jël, parce que dañuy xam ne kii benn ëpp ma ko fi, dàq ma koo xeex, te ñaar ñoom ñoo may gën a ëpp compétition ci bëre, ñu ñoo may gën a nekk ci làmb, kon du ma leen nangoo jël. Loolu moo tax yenn mbëru simple yi nii pour ñu bëre arène du yomb.
Pape Guy Gui, sa diggante ak say supporters, parce que dañuy gis Pape Guy Gui su jógee, du ma ne sax Pape Guy Gui benn barak boo jug, ku jug ñëpp dañuy jug. Sa seen diggante ak xale yi benn barak lan la?
Non, man moom du benn baraak kese quoi. Dëgg la sax, xëy na yow benn baraak nga xam, mais man jàpp naa ne tund bi mu commencé Kër Massar, ñëw Malika, dugg benn baraak, def ni Alubaay ñax, dem Yëmbal ba Asecna ba Diamaguène ba Parcelle, su may bëree doomu aadama yu bari dañuy jógee ci ay koñ di ñëw di ma topp. Benn baraak nag moom, benn baraak moom fii moom, man xaw ma lu mu leen defal quoi, parce que bu fekkoon ay ndam lañ ma toppee, jàpp naa ne carrière bi ma def nii kon duñ ma topp. Mais ñuy toog sama ginnaaw, maa ngi ñoom du làmb quoi, parce que à chaque fois ñun nii la ñuy toogee fii nga ñu fekk nii. Bu heure bi ñu teg café gi di ko segg, benn heure ñu teg mbaxal saalum bu muy daw, bu guddee ku nekk dem tëddi. Ñun noonu lañ koy jàppee. Kon xam nga ne ñun làmb taxul ñu ànd, mais dañ ma jàpp te Yàlla tax quoi, di ma jàppale nag, jël seen xaalis di ma jàppale du quoi, te ñoom ñoo ma jël ne yaay suñu mbër, nangoo jël seen xaalis ak seen ñax ak seen doole di ma jox. Kon man maa war a rayante ngir ñoom lu ñu bëgg ci mbër mel, ma mel ko quoi ci seen kanam.
Tey ji say adversaire nekk ci làmb ji, ndax boo xoolee sa taay, yaa fi gën a ëppale adversaire ci làmb ji. Say adversaire, boo doon cité say adversaire yi nga xamante actuellement ni bëgg ngaa bëri ñoom, ñan nga may cité?
Sama adversaire booy boobu de Kër Massar war nañoo mën a bëre. Kooku moom bu ñu bëree moom, ma xam ne dafa tapet quoi.
Booy ban?
Mooy tamit de Kër Massar, xaw ma trompeur numéro 2. Booy boobu fi la ñëw fii jël fi sama grand booy yëpp def ko lu mu metti, te bis bu ñu bëree, bu ñu dajee ci mbedd mi sax dinañ bëre ma ak moom. Te xam naa ne bu ñu dajee ci mbedd mi lay gën a metti. Ñu bëre ci arène bi, arbitre yi tiim ñi sax moo gën a yomb maa moom ñu bëre ci mbedd mi. Laqal ma xale yi ma duma mag ñi lañ fi bëgg a nekk, te loolu du yoon. Ak booy boobu noonu dëkk buur, xaw ma caatu waala xaw ma. Kooku Karbala moo ñu boole. Karbala damaa daan daan ko, maa ngi moom war nañoo mën a bëre. Demi final ñu jàll, kenn dem xool leneen looy def. Waaw, yaakaar naa ne ñooñu war nañoo mën a bëre quoi. Te man damaa yaakaar ne avance bi ma yóbbu màggal Touba, instant dama war a màggal te yoruma dara. Barki sëñ Touba, te faaw ma yóbbaale avance force ci boo yooyu noonu, faaw naa ci lekk avance kenn yóbbu ko Touba.
Caatu Waalo ak kan nga waxati sax?
Caatu Waalo ak booy boobu.
Boobu trompeur numéro 2 ak Caatu Waalo. Pape Guy gi defiyee nga ñooñu fi mu.
Clemenceau, waaw, Clemenceau, waaw, Clemenceau boobu xees boobu.
Te amul combat sax.
te Tapet la nu mu koy gisee noonu. Maa ngi moom am na fu ñu dajee Thiès, xam na li ma koy wax bu baax, doful. Tapet la, ñemewul lu metti. Booy duñ gis deret, te ñun moom dañuy gaañaate. Waaw, dañuy gaañaate de, dañuy gaañaate. Kan bu ñëwoon léegi léegi léegi, tey la dimanche, suba la lundi. Tey la dimanche, suba la lundi. Bu ñu déggante woon ak promoteur léegi, avance bi génn léegi, gannaaw suba dañ koy safaree soo ko dem màggali Touba. Lu garaaw laa lay wax, kii sëñ Touba.
Ayca, gis nga nii lañ koy defee saa su ne.
Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy benn barak seet si Pape Guy gi. Nee naa leen xale la, dafa bokk ci làmb. Dëgg la, carrière am Neex na, neexul.
Teqi jël.
Pare gode.
Teqi jël nu mu tudd, teqi jël la, waaw, mooy ndaamale tapet la moom tamit. Wax nañ fi suñ combat ñun ñaar, ñu dem ba si biir ñu jafe-jafe gaanaa ma non sega bi xam booy nañ bàyyi li ñuy def, ñun ñoo ñu bëree. Ñooñu xam nga mënuñ ñëw mooy doon ba am xaalis, ñun ñoo ñu bëree, ñu rayante, ku nekk teg sa bakkan, ku ray sa morom dem suuli ko. Affaire yi loolu la quoi, moo gën ñu fi bëgg a nekk ku nekk di jéem a wut lu nooy, lu nooy amul ci làmb ji.
Mbaaru teg fa jeexal.
Waaye ñu xoola gaay yi ni waa mbayaar gi, gis nga leen fi nga leen fekk. Te xool combat bi ñëw, as lañ may wax ma indaale as mooy téye as bi nii, parce que Sëñ Tuubaa jël ak dem. Instant yi taluma dara, ñu waa yóbbaale géew. Xam nga yóbbaale géew, ku dem ba jeexal yóbbaale la géew, lan moo la arrangé? Boo génnewul as perte nga, boo ko doo ci carré yi. Wër na Sëñ Tuubaa, combat bi di ñëw as rek laa indi, as rek laa indi. Instant bi man damaa teg jeexal, gars yi yóbbaale ma géew. Dégg nga ma, damaa teg jeexal, gars yi yóbbaale ma géew. Combat bi di ñëw as moo ma arrangé, te dama koy indi gañe géew bi dem ñibbi. Lu leer laa wax. As bàyyi na, gis nga ko, yaa ngay gis as Malick Thiam bi mu ngi nii.
Non, lii amul, lii benn barak rek la am.
Ñu ne demee de, as bi moom moo koy jël si. Lu leer laa lay wax.
Non Idi, li benn barak rek la am. Waaye di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, surtout waa benn barak, maa ngi leen gërëm bu baax a baax a baax. Man da ngeen maa bëgg rek, Pape Guy gi moom sama xarit la. Man mbër yëpp samay xarit lañ. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, waaye foog mu kii bi tas. Foog mu tas. Ordinateur man, ordinateur man.
Si ak dëgër fit. Ordinateur sama grand la rek, comme gars yi nekk ci làmb yi nekk sama grand, muy grand bu baax, grand bu jantal. Waaw, ñu am fu ñu dajee des fois ci àll bi, comprendre nga, mu nekk mbëru àll, man tamit ma nekk mbër boo xam ne damay wàllu yaan. Des fois ñuy daje, mu may conseil nag, nekk nit ku baax, du ma xamal ne ma mbër mi la war a mën a def pour nekk champion, ma ciy tegu. Loolu kese la, des fois ñu am fu ñuy dajee, mooy loolu. Borom baax la, jàmbaara, di ko ñaanal jàmm. Waaw, loolu lañ seq, mbër la mooy mbër, ñu seq làmb, comprendre nga, muy sama grand. Yow tamit ku dëgër bopp nga, sama grand la, ñuy seq làmb. Des fois ñu day si ay milieu mu may tegal quoi, làmb nan ngay def ba bokk si, loolu la rek.
Sa digganteeg sa Sika Mbaye.
Siteu Mbaye mu ngi nii, barki dem la jógee Casamance, instant lu bees tàq la indi. Abaa borom ndomba yi, gisoo ko nii, moo ngi takk ñetti bataay. Barki dem la jógee Casamance, lu bees tàq, gone yi ñoo am problème. Barki Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Idi, bàyyi ma Sika Mbaye.
Retour bu war a ñëwaat.
Foog ma ñëw ci moom, ndax Pape Guy gi du ñëw, du dem entraînement. Wax nañ ma ko, du dem entraînement. Sika Mbaye baa ngi nii. Sika Mbaye, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la yaa boy.
Noo def, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm, ñu ngi lay ziar bu baax.
Laaj ci Pape Guy gi, loolu ñuy wax ci moom, parce que nee nañ du dem entraînement.
Non, loolu moom pour maanaam premier cadeau rek, pour nga comprendre, ku la ko wax naax na la sànni na xaalisam. Barke Serigne Touba. Bu dee maanaam entraînement kese ut doole respecté ko, dañ koy dégg force. Te mbëri nag am nañ problème de. Li mu la wax moo am de, lu bees tàkk moo ñëw.
Loo jëlee Casamance?
Waaw, Casamance mooy loolu, li ñu fa jëlee jàmm ak salaam rek.
Loo jëlee Casamance?
Non, jàmm ak salaam yi fa jëlee rek, jàmm ak salaam. Di wax maanaam na ko mbëri jël mu am combat, boobaa dañuy comprendre, xam nañu indaale.
Ayca Idi, am na benn champion Pambaay, moom foog ñu laaj ko tam, Pambaay fan la ne? Waaw. Lii moom fii rek la am. Déedéet, dee leen ci kar leen.